Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta.
Asalaamaaleykum
Mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di nuyu sama sëriñ ñoo tax responsable moral ba daatu mu sas dina mu sas daal, di nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Tey nag ñu ngi fii si benn barak, ñu seet si Armé gannaaw ba mu war a bëree combat am ak Ndigal muy le 30. Di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam. Di ñaanal waa Alburax, Yàlla nañ ci Yàlla may réussite totale. Armé nag fas yéene waxtaan ak moom ci combat bi, nan la koy waajee, ak tamit instant bi ci dernier réglage la nekk, ak ki muy bëree adversaire bi, est-ce que réellement xam na ko? Ndax su ma jumul invité woon naa leen Kewel Info plateau, te bañ fa jógee ci la combat bi taxaw. Dañ leen di bàyyi nag, dañ koy bàyyi mu nuyoo, dugg ci waxtaan bi. Armé, maa ngi lay nuyu.
Waaw Fatma, ñu ngi lay fay di wax auzu billah bisimilah inna wal yàlla. Ñu ngi lay nuyu, di nuyu mbokki internet yi, di jiital ci nuyoo bi fi ma dëkk muy Yëmbal benn baraak, di nuyu waa Malika, Kër Massar, Buun, Caaroy. Waaw, képp kuy bëggee Armé rek foo nekk, surtout waa Géejawaay, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax. Suma nit yi ma fa am ak ñëpp, maa ngi leen nuyu, di leen siyaare. Di nuyu suma waar dëkk, waa Saalum, waa Mbayla Ndour, waa Mbirkilaan, waa Kër Mbukki. Di nuyu aussi suma waa dëkku yaay muy waa Louga, waa Montagne Altieri, xam nga sama Montagne, sama kër nijaay, waa Altieri, sama kër tante yi ñëpp, waa kër sëñ Louga ak ñëpp, maa ngi leen nuyu. Di nuyu mboolem képp kuy njàmbur njàmbur, képp kuy Bawol Bawol, di nuyu tamit aussi waa Bawol, di ko commencé Bambey taax jëm Bambey séeréer, dugg mbëri juróom-ñaari mbëri yëpp, maa ngi leen di nuyu. Di nuyu képp kuy bëggee Armé rek wala kuy ñaanal Armé, maa ngi lay nuyu, di la sant bu baax a baax a baax a baax. Képp kuy téye kurus di ñaanal Armé, Armé ngi lay nuyu, di la sant bu baax a baax a baax a baax.
Nuyoo bi am na solo, mais fi may njëkkee mooy ak yow mooy gis nañ léegi Yëmbal benn baraak, Malika def benn say, mu mel ne léegi làmb dañoo ko xam nañ gëdd bi, ndax la preuve en est gis nañ yéen ñëpp instant bi benn ngeen pour mobiliser kon ni ko gars yi di defee. Ñeneen dañ koy yéex a def wala at wala app bi moo jot.
Ah, loolu de boo ko waxee dina ma jaaxal. Ñun de ci lañ mës a nekk. Boo nee léegi daf may jaaxal. Ñun de wax dëgg Yàlla, ñun ñu doon ànd ñooy ànd ba léegi. Mag topp ci ginnaaw rakk, loolu lañ mës a xam. Benn loolu moo fi mës a nekk ay at. Man xàmmeewu ma boog, man fekk fi ay leneen ay ñiy jaar bu dul ni jamonoy mbapat, ku nekk sa ruq. Ba fi loolu jógee, ñun ñëpp a bokk ndey, ñoo bokk baay. Amul ma Sàmba, amul ma Demba. Armé bokk noonu la mel ci benn baraak Yëmbal, ndax Yëmbal mooy benn baraak. Benn baraak amul këyit yi, amul fenn fuñ ci bind benn baraak. Yëmbal, ñun ay doomu Yëmbal lañ dëkk fii Yëmbal Noor, mais ñu nag bañ nañ ko ba waa Yëmbal Sud sax ak Yëmbal Noor benn lañ, amul xàjj ak seen, waaw.
Mais gis nañ léegi booy yi comme léegi ku ci bëre yi ñëpp yéen a ñëw stade nekk benn say booy yëpp. Gis nañ barki Demba Booy Njaay keroog da nga nekk ci préparation combat, gis nañ tamit général, gis nañ booy yi léegi ku ci bëre rek dëkk Yëmbal, yéen ñëpp ay mobiliser ñëw topp ànd ak moom.
Non, loolu yàgg naa am. C'est que booy la Yàlla mayul woon ñu am benn tour bi rek moo tax doo gis loolu. Mais fii kuy bëre nga nekk fi, amoo leen lu la empêché. Boo demul doo góor sax, ndax say rakka fi nekk wala say mag. Te tamit da ngeen di demlante ci di jëflante jëflante yu rafet. Su ngeen nekkee nekk benn, tey koo ci fekk muy contact, amoo complexe, ñëw sumeeku ñëw jàppale ko. Kon ñun benn lañ, benn lañ mës a doon. Amuñu xiiroo wala ŋaayoo. Ku ci bëgg a indi xiiroo wala ŋaayoo, ay supporters ñoo ko bëgg a indi ay wax yu sew. Te loolu man boog mayuma ko kenn kenn ci kaw suuf. Du kenn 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 ku ma may Nga may ñëw di ma wax ci sama benn nawle mbër. Mayu ma ko samay nit sax xam nañ lool ci man. Waaw, Yàlla dogal na nag amu fi, Yàlla bu mu fi am. Wax bu sew amu fi. Ku mag day jiitu, ku rak topp ci. Ñu ànd ànd bu rafet, di ñaanal mbër yi fi nekk yëpp nag. Kulluhum. Te fan yi làmb wuy si nañu. Loolu laa wax parce que gis nga lépp loo gis rek day am fu ko Yàlla di jaarale. Amul kii moo mag, amul kii moo ëpp combat, amul kii moo ëpp fi, déedéet. Ku nekk ak cër ba la Yàlla jox. Ñu lépp nag nit ki da koy nangu, xam ni ku nekk lii la, lii mooy cëram, lii mooy rôlam. Booy ñu ngi ñun bu nekkee ni ñun tax nañ ñu xam fuy benn baraag wala yëmbal ci bëre. Booy yóbbu nañ fu ko raw ñun fuñ ko nar, fuñ ko yóbbu, yóbbu nañ fu ko raw. Te dañ leen di ñaanal Yàlla ci barkeb koor gi ma woor mu bisub Arafa bii, lépp luñ sumb ñoom Yàlla nañ ko daan. Li may ñaan Yàlla, xol laay waxee, Yàlla buñ leen seetaan. Billaahi wallaahi taalaay, ndax jóg yomb na, mais ñu accompagner la nga yegg moo jafe. Yàlla buñ seetaan booy yi ci ginnaaw. Li ñu dal ñun, Yàlla bu mu leen dal. Dem ba yegg fi nga xam ne fi nga soxlaa ñu soutenir la. Waaw, mu demee nen ni ñun Fatma yaafusuñ. Te képp ku ma xam, xawma ku ma xamul di wax, ku ma xamul di wax baal naa la lépp loo wax, mais ku ma xam nekk ak man wala nga nekk ak ku ma xam rek, xam ni yaafuusuma, du ma caaxaane entraînement, du ma doxkat, du ma waxkat, maa ngi suma li ma war a nekk. Yàlla nag mooy dogal ci jaam bi. Ala kulli alen ak lu ko soob. Yàlla xoolul li nga war a def wala li nga déedéet, moom li ko soob lay def. Te lépp lu mu dogal suñ jëmm ji neex nañu. Su ma amee tardement man, d'accord, Yàlla baax na, Yàlla nañ rattrapé lépp. Loolu la ñuy ñaan rek, saa yu ñu xëyee dañuy ñaan.
Ndax Armée, yow munoo def suma juumul nekkoon ci benn yoon lu gën a jafe nga am ko def suma juumul huit combats, huit victoire, bu dee mën nga maa rectifier.
Waaw, tegaat ci yeneen.
Tegaat ci ah.
Yeneen victoire, waaw.
Yeneen victoire. Ñu gis Armée fa mu eggee la am problème. Loolu mooy sa problème, Armée, réellement?
Waaw, parce que du neex a wax quoi. Tey ñi am dégg-dégg rek ñoo mën a dégg. Benn avance bu ndaw bi ngay jël, ñu teg ni yor nga àdduna ak lu ci biir, nga bëgg cee pare benn làmb. Bu dee góor Yàlla nga, mën nga ko cee pare, kenn du xam. Mais làmb boobu bu yàqoo rek, difficulté day am. Te moo ma dal sama combat yi. Xoolal li ma la wax, dama ci leeral ba mënatuma ci leeral. Sama combat yëpp ay 2 ans, 3 ans laa koy bëri. Te 2 ans, 3 ans yi dama koy pare weer bi, ñu ni bee ma yàquwaat, ñu demaat noonu, noonu lay demee. Loolu mënuma ci dara, loolu dogalu suñu borom la. Bu ci nekk ak li koy yàq, loolu dogalu suñu borom la. Man nangu ko lool nag. Loolu daf ma empêché ci lu baree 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 bari. Dafa dagg sama rythme ba ma xam ne dagg na ko. Mais tamit ñuy sant Yàlla, wallahi lañ nekkoon tey lañ ci gën a nekk. Waaw, lépp lu nit di wax nag ci ginnaaw, baal nañ la. Amaana nit ku nga xam ni ku amul lu Yàlla amul, yeneen tam amu ko, nga bëgg koo am, yow jaam simple da ngay sonn. Non, des fois nga toog dégg ñu naan Armée de daa doy na entraînement, kan sañu ma ko wax. Armée de daa am sëriñ yum wor, yum tooñ. Man yow yenn saa sax nga woo ma di ma laaj, man la man kan laay tooñ? Man bañ naa ko ba sëriñ boo may ñaanal ak ku mën di doon, Yàlla mooy maye. Danga may wax li ma am laa lay jox. Soo ma bëggee teg lu ma munut, man la sëñ bi nañ fasalante ci jàmm ak salaam. Du ma yoreel ku Yàlla bind. Lu ma mën dinaa def nag ba def lu ma munut, waaye du ma yoreel nit, du ma wor nit, yaruñu ma ci. Du ma genre boobu sax wor. Yàlla na ma Yàlla musal ci wor. Du ma wor, du ma wuruj, du ma rambaaj. Te ñaan naa Yàlla dund ci noonu ba ba may dee.
D'accord, mais Armée, sa combat yi ñu la gënee, yi ñu gën a jox Armée favori, yooyu da cee daanu. Su ma jumul, yooyu moo gën a yàq sa combat.
Waaw, parce que Fatma, li ma la wax rek, suuf bu sutantee rek dañ koo jàll. Coow li bari na de, mais fii ndaanaan dëgg amu fi de, ku Yàlla jàppale rek a fi nekk. Waaw, fi ma ko soxlaa dëgg di xaru. Waaw, dafa metti ci man lool, te metti bi du ci man. Kaay jàppale ma du force, danga may jàppale far force. Loolu amul fenn, amul ci benn jamono. Waaw, nit ki da nga koy neex rek mu jàppale la, neexoo ko bu ko neexee mu téye loxoom. Waaw.
Kon problème jàppale moo la.
Waaw, bien sûr, bien sûr. Man samay làmb day metti Fatma, man benn loxo laa. Barki Yàlla, lu bëree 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 bëri bëri maa koy defal sama bopp man seul. Billaahi, da ngay toog di yuuxu nit ki, ñu yaakaar ne dalaa may lu dul jeex.
Ndekete dafa la sax lu la jomb. Waaw, mais ngor rek mooy tax da ngay xam ne kii yéene la defee. Mais tamit loolu tamit dañ ciy sant Yàlla, am na ñu ko amut, ndax am na ñun jógandool te daanaka boo compté bu doon ni cinq personnes ñooñu ci raw. Kon loolu sant Yàlla la, te tamit dinañ góorgóorlu gën a ñaaxaat suñ bopp, waaw.
Nga jël Ndigal, coow li bari, ñu ne du woon sa yoonu làmb. Armée am na ñu ne ñoom waroon a jël. Armée day daw booy safi jël Ndigal. Yéen yaa ngi Ndigal, sa combat ak Ndigal, ñàkk choix la, ñàkk adversaire, wala da nga bëri ak moom pour mën a defaraat sa carrière?
Ndigal champion la, bul wax loolu. Ndigal ay champion la daan, te dooy xool ñun ñoo jógandoo, donte que ñoom seen carrière dafa xawoon a am daanu daan di xaw a kii ni man may ñëw di daan, xaw leen a devancer tuuti, mais maguma ko, ëpp ma ko daray làmb. Waaw, te booy xool mbër sax suñ diggante ñu ñaar, da nga naan moom mooy mbër mi.
Moo la ëpp.
Waaw, non, dama lay wax rek, justimé wuñ ko ci benn côté, mais du woon sama plan carrière. Mais làmb jooju man maa ko jël, man maa jël avance bi sama loxo, man maa ko jël. Du kenn ku ma ci waxal, xanaa su may grand yoo xam ne xool nañ ne baax nañ, bi ma leen woowee ñun ma jëlal, parce que li as dog li as gor di dundee, Yàlla bu ko noonam xam. Gis nga, boo toogee ci micro ñu ni bul wax, non, nii naa defal, amal sutura, nii naa sa bopp. Gis nga, da ngay xëy di suturlu ba xëy dee. Ah Morval, xam nga, pardon de, gis nga tey dañuy wax dëgg te Yàlla tax. Ndigal lu tax ma jël ko, ay situation moo tax ma jël ko. Dama amee ay bor sama làmb ji ma jóge, te làmb dootuma teg lool ci àdduna. Billahi wallahi wa taalaahi, ak sama koor gi, sama avance lekkuma si dërëm, joxewuma si dërëm, dama ko jël noonu ma ko jëlee dem fayee ji ko bor. Barki Seydina Muhammad, man du ma fen, du ma kii, ndax ki la koy teree wax du moom moo la ko fajal wala dara. Mais erreur la bu ma dal ci làmb la ma dalee. Waaw, bañ gàcce, bañ gàcce moo tax ma def risque yooyu yëpp pour làmb. Mais taxaw ba tey taxawuma ci nit ne ko jàppale ma ci sama làmb ji. Maa ngi sant suma turandoo, expliqué naa ko suma kaa, jàppale nu mu mën. Di sant sama booy yi may àndal ñii, booy yi nii, booy yu ndaw yi, sama jarbaat yi. Dañoo def benn groupe, presque ëpp na 100 et quelques personnes, ne lu waay mën ñu def ko pour jàppale combat bi. Te xoolal, dew ma ci ku Yàlla bind wax ko sama soxla. Maa ngi pare suma làmb, maa ngi ci condition yu baax. Waaw, am suma jigéen bu nga xam ne du ma tudd turam, dama naan yaay la, mag la, xarit la, rakk la, taxaw na ma côté yëpp. Li ma am nii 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 nii, su doon ne sama combat yi ma ñàkk moom laa amoon, barki Seydina Muhammad, gëm naan du ma ñàkk làmb yooyu, ndax man borom jom laa te ku ñeme wane njom laa. Mais Yàlla baax na, li ci kanam rawuti bët.
D'accord, léegi nga jël combat bi, combat bi bari coow, ñu ne Armée waru ko woon jël, risque la, ndax ak lu mënti xew sa combat ak Ndigal défaite interdit la. Armée, est-ce que loolu bi nga koy bàyyi xel?
Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, bu dee ndam rek, ñii awma lu ma leen fayalu dul ndam, te dinaa ko def. Dinaa daan Ndigal.
Mais ki ngay bëreel, xam nga ko Ndigal, ndax gis nañ tamit daa mun combat à l'usure. Ndigal day bëre, day xeex, ni mu neexee noonu la mënee bëre, macha Allah.
Su nangoo ñu bëre, bu bañee ma forcer ko. Lu mën di xew moom dama koy daan.
Mos ngaa bëre poids lourd?
Man ku ma xam xam ni daan poids lourd moo tax ñu dugal ma arène. Ñi ma xam dëgg xam ne man poids lourd laa gën a aay sax. Don li ma la wax rek, billaay wallaay, lamba waxul dëgg rek, boole seeg tamit lu nekk ak àppam rek. Mais billaay wallaay taalaay, du ma yaafuus, du ma yambar, te xam naa li ma bëgg aussi.
D'accord.
Waaw.
Mën nañoo xaar Armée def benn exploit ci combat bi? Kon dañuy wax rek parce que dafa nekk combat boo xamante ni kon ni Ndigal ne combat bi da ko amal importance ci carrière am, moo ko dox, moo ko wax, moo tax mu taxaw, kon ni mu koy mbalagee.
Waaw, moom moo dox combat bi, dama ko ciy sant moom ba muy wax combat bi sax, man maa yàkkamti combat bi taxaw, ndax parce que ñu ngi may kar kare boru jàmbur moo war a fay. Ma jël combat bi. Combat bi waxaale sax defuma ko. Combat waxaale sax defuma ko, dañ ne ma temps moo fi nekk, ma ne indi. Combat situation la, dama koy bëree bëre situation. Mooy dinaa ko wan ni situation tax ma jël la, dinaa ko wan ni du ma sa moroom.
Moom Ndigal?
Waaw.
Barki Serigne Saliou, dinaa ko wan ni du ma sa morom.
Mais moom nee na booy yi mu gis mënuñu koo diriger ah.
Kan mooy booy? Ndigal su ma ko magul damaa mag, ay morom lañ rek. Mook sama mag ñoo bokkoon daara nag, ñoo bokkoon même xel comme fi ñu nekkoon, ñoo bokkoon même néeg. Non man non, borom baax la, taalibe Serigne Saliou la. Moom ak sama mag, wala damay bañ a wax turam, mais buñ paree man en personne dinaa dem ba ci moom waxtaan ak moom ak lu mën di xew. Moom mooy loolu, ndax damaa wax ci moom lu bëree bëri. Moom ak suma mag, waaw, jarul may wax turam. Barki Yàlla ñoo bokkoon. Moom moo ma expliqué sax, moo ma ko wax, man xaw ma woon loolu, wallaahi.
D'accord, mën nañoo xaar beneen nouveau armée, beneen phénomène armée ñëwaat ci beneen feem, xeex, bëre, wane boppam ko ni mu daan wane boppam.
Ay sama combat yëpp damay xeex, damay bëre. Neel kay damay ñëw bëre ba pare ñàkk, te loolu moom interdit. Mais Yàlla baax na, làmb moom sotante la, sot la rek. Waaw, affaire de sot la rek. Waaw, Yàlla baax na nag.
D'accord, moom le fait que moom mu ne kenn du ko diriger, moom mooy diriger, mooy bëre, mooy xeex.
Ndigal moo wax loolu.
Waaw.
Mais bu waxee loolu.
Mooy bëre, mooy xeex, mooy bëre.
Yàlla xam na ne day wax lu ko neex rek.
Ndigal pourtant ndigal lu mu wax def na ko de, seetal nga dernier combat bi mujj.
Waaye dama bàyyi fa lay nekk di buut buuti rek, man xaw ma yooyu de. Musuma mi-temps bëre ba mi-temps amul.
Ah mais moom da lay jox, da ngay joxe lépp.
Man Man dama lay daan nga bañ, dama lay forcer daan la.
dernière minute mu daan.
Ndigal may bëre ñëwen sama combat yi nga gis nii, sama combat yi parewu ma, parewu ma, parewu ma mentalement, parewu ma physiquement, parewu ma moralement. Combat bi, barki Serigne Touba, dama koo pare. Daf maa jaral lu nekk. Combat bi moo ma gënal combat yi ma mës a bëre sama àdduna.
Ndax lan?
Waaw, parce que situation yi ma fekk la, ay situation la ma fekk dëgg, te dañ ni jàmbaar dëgg bu mettee nga koy xam. Man ci laa man maa war a xam ne man jàmbaar laa wala du ma jàmbaar.
Ci combat bi nga koy.
Ci combat bi man laay wax man la kan. Wóor na Yàlla, man maay toog ne man la kan.
Ci combat
bi. Moo yow doo toog nga naa ma nii naa.
Ci combat bi ngay wane sa bopp.
Maa ngi sant sama gars yi may jàppale ci entraînement bu baax a baax aussi. Waaw, mayuñu ma dara.
Moom am na différence.
Mayuñu ma dara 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 dara, ñaanu ma leen dara aussi. Bu sama bakkan waree des ci yoon bi na ci des. Waaw, jihaad laa ko jàppee rek. Waaw, bugguma gàcce. Ñoom maa ngi leen sant, xam nañ. Mafia bi kulluhum.
État bi ngay bëri ak état bi am na différence.
Ci lépp, déggoo li ma la wax Fatma, maa ngi pare combat. Ñaata jours des? 15 jours.
Incha Allah.
Maa ngi sant tamit suma benn nit, Ifra, ku jara sant a ngi noonu. Ifra bu yëmbal. Ifra moom seul moo ma fekk fii sama néeg ne ma: "Mbër, xam naa da ngay pare combat", yëkkati xaalis bu bëri jox ma. Jour bi ma ko joxee ci guddi, ci suba si, damaa xëy takk dem am ñu ma seeti mën a nekk ci làmb ci. Mais bu dul woon loolu, damay pare sama làmb rek toog sama coin. Mu may ma xaalis bu bëri. Waaw, Ifra maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Sénégal nag baaxoo moom mooy duñ jàppale muuma, duñ dimbali nuñ ko mën a waxee gumba. Waaw, da ngay mën a wax wala kii ak kaa, mais yooyu yëpp jeex na fi, loolu yëpp jeex na. Li ma gën a soge ci làmb ji mooy suma jarbaat yi, booy nga xam ay 14 ans la, 15 ans, di natt ay 2000 francs pour man, pour rien que ma am ndam. Man ndam lu muy jar dinaa ko jënd. Bu dee jom ak jàmbaar ak jihaat ak teg lu metti sa yaram wala joxe ko, billaahi pare naa pour lépp. Pare ma pour lekk, pare ma pour naan, pare ma pour def dara. Xanaa le 30 passé. Fatma, man maay wax ak yow de, kenn waxul ak yow. Dew ma ci kenn pour mu jàppale ma. Maa ngi toog sama ruq, ku ma jàppale ma jël, ndax soxla naa ko. Mais comme dem fii di ñu lay tas sa yaakaar ak yooyu, non, yooyu jóge naa ci yooyu. Maa ngi sant sama mag, sama mag ji nga xam ne féete na ma fépp. Billaahi buggul ma wax turam te du ma ko mës a wax. Lu ne la may defal, lu ne. Namuma dara. Barki Seydina Muhammad, Yàlla na ma ko Yàlla fayal ci barki Seydina Muhammad. Di sant kuluhum ñi may jàppale ñëpp ñëpp. Sam boy ñoom petit, su ma amee combat moom du am jàmm. Ay ñoom Mor Fall, Ay joueur lañ de, mais fi mu toll nii instant yi ci mafia mbër gi la ñu bokk ba làmb ji passé. Ma leen di ñaanal Yàlla tamit ñu doon ay pro, xam nga, ak gars yëpp, koñ bi yëpp. Di sant tamit frère am Daouda Gueye Jemme, mooy mayo bi ngay gis may sol lu bëri, moom mu ngi Irak. Ma koy ñaanal bu baax, Yàlla gën ko jàppale ci carrière am. Di sant sama gars yëpp ñi nga xam dañuy taxaw armée te Yàlla tax. Waaw, ñoom suma grand Modou Gueye, suma mag Modou Touré, xam naa Modou Kane mooy gën a siiw, def na ci geste bu rëy. Gis nga genre cagnotte boobu booy di def nii, waaw, Yàlla ci loxoom la ko jaarale. Waaw, mu ci muy def lu rëy ci armée, lu nga xam ne armée soxla na ko lool. Mu wax ko mu ñàkk koo wax. Maa ngi sama coin nag, maa ngi préparé suma làmb ak xel mu dal, am ci yaakaar bu wér a wér nag. Modou Kane, Yàlla na ma ko Yàlla fayal, taalibe sëñ Abdou Karim boobu, suma mag la, suma xarit. Waaw, depuis ma nekk xale di jàng métier lañ bokk atelier ba léegi, musul ñaaw, doon jantal grand. Yàlla na ma ko Yàlla fayal. Di sant sama boy Cheikh Jeeda, ñoom joo, ñoom Zéa boy moom mafia moom du ma leen gërëm buñ ko xaar sax. Waaw, ndax lépp ñoom la.
D'accord, léegi bala ngaa jeexal, ni ñu gisee instant bi làmb bari na coow, coowul làmb, noo ko gisee? Manager, promoteur, mbër.
Ah, làmb moom ci coow lay ubbi, ci coow lay tëj. Ah, dadi moom des fois ay réeroo am seen biir, mais lépp ci wax lañ koy waxaat ba lijjanti ko rek. Ku ci nekk daal sa bopp doy na la problème. Man sama bopp fi mu toll nii moom ëpp problème fuuf ay waxi ñeneen. Maa leen ëpp problème 10 000 yoon. Ci làmb laa jëm, gox topp sama ginnaaw, yaakaar ndam te yoruma ndam, Yàlla moo yor ndam. May ñaan Yàlla, Yàlla suturaal ma, may ma ndam. Mais kantan ay nekk fii ay problème mu diw ak problème diw, maa leen ëpp problème fuuf. Sama problème rek laa mën a wax.
Ban problème la?
Problème nu ma daanee ndigal, nu ma amee ay kaar yu ma yóbbu esaat, nu ma mën a, ndax xam naa ni ci bis bu mag laa jëm, béy du yomb, nu ma mën a amee xaalis bu ma mën a jëlee ay ticket, wàññi ticket yi, su may supporter, su ma xale yi nga xam ni bëgguñu lu dul armée mën a dem esaat. Loolu moo ma ëppal solo fuuf ay nekk fii problème mu diw ak problème mu diw. Ñooñ ñoo xam nañ ko gérer. Man maa ngi gérer sama problème, kenn waxul sama problème. Ñoom ñëpp demagoo ci benn kuy coow nga naan ko mu naan la problème mu armée. Maa leen ëpp problème fuuf. Man mi jël sama avance dem fayee ji ko bor. Waaw, billaahi, barki yonent Yàlla Muhammad, te regretté ma dara. Maa ko ameel nit ki, maa ko ameel.
Sa kër bi ah.
Maa ko ameel ay nit, te tamit nit ki amul lu dul suturaam. Man kër gi ma dëkk, làmb mayu ma ko, làmb defaluma dara. Làmb, pour te dire, dama Yàlla baal, ku ci am leneen loo def, demal nga def ji ko. Làmb day toroxal góor, day fekk jàmbaar mu def la yembar. Waaw, làmb lu leer laa la wax. Balaa nga koo xam rek nga nekk ci tuuti difficulté, ngay xam ne làmb day fekk jàmbaar mu def ko yembar, day fekk ku nga xam ne bañkat la mu nangu loola. Te man bañkat laa, ba may dee bañkat laa, ndax fi ma bokk la, ci yaay ci baay. Billaahi wallaahi taalaay, doo ci dem fenn rus. Kon man waruma def luñ may xeebee. Lu may tàggatoo, di sant suma waa dëkk, di sant lépp luy njabootu maam Alioune Sarr. Suma maam mu xaddamu maam Alaaji Malick la, sës ci maam Rawaan Ngom. Kon am lu bëri jarul sax ma ciy nekk di wax. Di sant suma mag yëpp, ñëpp ñu may teel course. Maa leen wax combat bi seen combat la, le 30 la, na ñëpp jàpp. Yàlla baax na, maa ngi ci li ma war. Di sant suma famille yaay, képp kuy njàmbur njàmbur, xam nga ni Alaaji Masamba Soxna Serigne Touba ko seexal. Man foofu laa bokk, muy seexu Serigne Touba bu wér. Di wax suma famille yaay ñëpp nañ ma sànni ñaan, nga xam ni seen doom, seen rakk, seen jarbaat, seen lépp moo am bis bu ko ñor, muy le 30. Di ñaan Yàlla mi nga xam mooy suturaal jaam, mooy maye ci bisu Arafa bi. Yàlla maa ngi koy ñaan, maa ngi koy dékk samay loxo, Yàlla na ma suturaal, may ma ndam. Ndam rek moo ma jig. Waaw, ndam rek moo ma jig.
Di sant sama booy yëpp yëpp yëpp. Di sant ñi may jàppale bu baax a baax a baax, ñi am seen yéene di ma jàppale. Ku ci mel ni sama grand Mamadou Diène, moom fàttewu ma benn yoon. Armée du ko wax sax soxlaam, mooy xool rek jàppale ko te Yàlla tax. Ah, sama grand Mohamed depuis Paris, instant bi ñëw na sax indaaleel ma sérité bu am solo, di ko sant bu baax a baax ak soxnaam yëpp, di leen nuyu, di leen siyaare bu baax a baax, di nuyu képp ku nga xam ni mu ngi jàppale Armée, di la wax combat bi combat bu ko ñor la. Ku ma jàppale ma jël, ku ma jàppalewul soxla naa ko lool, ndax soxla bi mooy waxuma ku ma jàppale man Armée de, nañ ma jàppale ñii ma bëgg nga xam ne tey amuñu lu dul man, di ma tiitaroo, ñoo am ay ticket yu leen yóbbu stade wala ticket yi mën a yomb ci ñoom, parce que làmb ji ñu dem du làmb ju ndaw, du làmb ju ndaw, ticket yi du yomb. Waaw, te dañuy jóge ci fête bu rëy, muy fête bi gën a mag ci jullit yi, muy Tabaski. Tabaski bu ko Yàlla dogalee ginnaaw suba la. Kon ñun xam nañ li ñuy xaar yëpp. Yàlla nañ Yàlla kàttanal, suturaal ñu ci barke Seydina Mouhamed. Di la sant bu baax a baax yow Fatma ak waa Kewel Info yëpp ak sa caméraman bi.
Ino kaynak yoon fa yirif